أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على هادي الأمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Waa mbokki akademiyatu tasawuf, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di yowmul jumaa al mubarak, di ñaan borom bi subhanahu wa taala lim ci daxañ ci ak yiw mu dajale ñu ak ñoom. Di leen jégalu bu baax na ci retard bi, seen leçon musalawul xadis bi retard. Enregistré woon naa ko sax, waaye dama ko envoyé woon ci beneen numéro, dama juum, moo tax ma envoyé woon ko ci beneen numéro, moo tax ngeen xaw ko guddee am. Ñu ngi leen ci jégalu bu baax a baax. Xam naa di ñëwaat rek ci suñu numéro bu njëkk ci téere bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Talaatul Anwaar fi ilmi mustalahil xadis, di bind boo xamante ni ñu ngi ko jëmale ci li ñuy mawdo bu am solo boo xamante ni mi ngi màcc di wax ci ma yuftaraxul quran wal xadis, bayna al quran wal xadis, maanaam li nga xamante ni mooy teqale al quran ak xadis. Bunt bi nag day bunt bu màgg, di bunt bu am solo, ndax ku nekk xam ne ne al quran waxyu la, waaye xadis it waxyu la, ndax suñ boroom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day du wax ci bànneexu bakkanam, lépp lu wax waxyu la, Yàlla ko ko waxloo. Te it inna awxayna ilayka hada al quran ak yeneen ayaat yoo xamante tekki ne al quran waxyu la, kon ñoom ñaar yi waxyu la. Mu mel ni ginnaaw biñ nekk waxyu, ñoom ñaar ñëpp dañ cee boole, ñoom ñaar ñëpp nekk mu'jiza i'jaaz. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom da ko jox jawaamil kalim, nga xam ne ni muy waxee, usloob bi muy waxee moom rek moom moo ko mën a waxee. Waaye alquran it dafa ñëw taxaw moo nekk mu'jiza ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne bari na ay mu'jizaat, waaye mu'jiza bi gën a màgg mooy alquran. Suñ boroom moom la ko jox ngir muy firndal ak yonentam, comme niñ joxe woon yonent yi jiitu woon ay mu'jiza ñuy firndal seen ak yonent. Suñ boroom nag nim koy faral defee ci taarix, dangay gis ne yonent bu nekk mu'jizaam day màcc jëm ci wàll gi nga xamante ni ay nitam moom lañ gënoon a xereñ, comme niñ ko defe woon ci yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xamante ni ay nitam seen xam-xam lim gënoon a màcc jëm ci mooy lu jëm ci wàllum njabar. Moo tax suñ borom bi muy yónni yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam jox ko aw yat woo xamante ni day def liñ doon def wala lu ko gën a yéemu ñoom, ndax ay nitam jamono leen daan da moom mooy sànni ay buum mu nekk jaan. Suñ borom jox ko yat woo xamante ni bu ko sànni mu nekk jaan, bu ko teewaatee mu nekk yat ci sansi, te jaan xaqiiqatan dëggantaan jaay lay nekk, lu bokk ak ñoom seen njabar goo nga xam ne ci bëti nit ñi rek lay am. Ni ko noonu it yonente Yàlla Isa alayhi salaam, suñ borom mi ngi koy yónni, da ko yónni ci ay nit ñoo xamante ni seen xam-xam dafa wàccoon jëm ci médecine, mënoon na faj lool. Moo tax suñ borom def ak mujisaam mu nekkoon ak faj, nga xam ne ñoom luñ tale rek moom bu ñëwee mën koo faj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it bi ñëwee suñ borom yónni ko ci umma bi yépp, waaye nag mu jaaree ci xeet woo xamante ni ñun xamoon lañ naka jekk ci wax ju rafet ak wax ju yéeme. Moo tax ngir mu gaaw leen a mën a convaincre foofu suñ borom da ko jox mujiza boo xamante ni da leen di jaaxal, te moo jox alxuraan bi nga xam ne wax la joo xamante ni danañ ko jéem ba sonn te ñoom duñ fexe ba mel ni du mën a indi lu mel ni alxuraan, comme ne ko suñ borom subhanahu wa taala waxee: qul la in ijtamaat al insu wal jinn Ala an ya'tuu bi misli hadha alquran la ya'tuuna bi misli walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Waxal ne bu fekkoon ne ñoom ñëpp dañoo daje wala nit ak jinne yëpp daje ngir indi lu mel ne alquran, duñ ko man. Liñ bëgg a wax rek mooy alquran ak xadis ñoom ñaar ku ci nekk wax yu ga, waaye terewul nag am na ay tomb yoo xamante ni moo leen di teqale, yoo xamante danga koy fekk ci alquran te doo ko fekk ci xadis. Yooyu nag la borom téere bi bëgg a waxtaane ginnaaw balaa ñëw ci léegi-léegi musalaxul xadis bi, mu indi laytaay boo xamante ni muxaddima wala tamhid buy teqale diggante alquran ak xadis. Bayit yi moom moo nekk noonu, ñu envoyé leen ko ci nas bi. Mu ne fa taraful a'la min al i'jaasi mimma bihi al qur'anu zomtiyaas. Nee na fa taraful a'la, alquran ak xadis ñoom ñaar ñëpp ay mojisa lañ, waaye bi gën a kawe min al i'jaasi ci mojisa mooy alquran. Li tax nag mooy mi ma ngir la nga xam ne zomtiyaas yi boroom ko ràññeeku la bi ci moom. Dafa am ay mbir yoo xamante ni danga koy fekk ci alquran te boo demee ci xadis doo ko ci fekk. Moom la ci teg ne kadaka xewuhu min attabadduli wa manuhu lil muxdisil muxtasili. Niki noonu bokk na ci lii ràññile diggante alquran ak xadis mooy kadaka niki noonu xifsuhu warlu gi suñ boroom warlu sàmm alquran mina tabadduli ci wotte. Maanaam suñ boroom alquran la garantel ne dana ko sàmm ba kenn mu du ci mën a yàq aw xaraf wala nga ci soppi aw xaraf. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Te garanti googu noonu gisuñ mu defal ko xadis, waxuma la xadis waaye mosuñoo gis mu defal ko benn téere bu jiitu sax alquran. Ndax téere yi fi jaaroon yëpp xam nañ ne yàgg jamono taxoon na ñu ci daan soppi wala ñu ci daan dolli wala ñu ci daan wàññi loo xamante ni bokkoon na ci, comme ni ko alquran nettali ci ay ayaatam yu bari, yuxarrifuuna alkalima an mawaadiih, bi muy wax ak yahudi ak nasaraan. Alquran nag suñ boroom dafa warlul nag moom moo koy sàmmul boppam ba kenn du ko man, du ci mën a wottee dara. Nga xam ne loo ci dugal lu ci bokkut balaa yàgg ñëpp xam nañ ne lii bokku ci, ñu signalé la bokku ci, moo xam masque la wala aw xaraf la. Loolu nag gisuñ ko ci xadis. Loolu benn tomb la buy teqale diggante alquran ak xadis. Beneen bi ci des mooy lim wax ci satru baytu saani bi, mooy wa manuhu lil muxdisil muxtasili, mooy bokk na ci liy teqale diggante alquran ak xadis tere giñ tere alquran, tere giñ tere laal alquran ci koo xamante ni yorul njàpp. Ndax suñ borom dafa wax ne innahu la quranun karim fi kitabin maknun laa yamassuhu illa almutahharun. Alquran ji kat téere la bu tedd, mayuma kenn laal ko kudul ku yor njàpp, donte sax ab jàngkat la, ndongo daara buy jàng alquran, lislaam mayu ko mu laal mushaful quran yi bu mat sëkk ci lu dul njàpp. May nañ ko mu laal ab xaaj comme niñ ko jàngee téere fiq yi, waaye nag laal kaamil bi yépp nag moom loolu mayun ko kenn def ko, donte kuy jàng alquran la sax. Loolu nag gisuñ ko ci xadis. Xadis mën ngaa bañ a yor njàpp te laal xadis bu la neex, mën ngaa bañ a yor njàpp te it te kutubu ahadis bu man di doon ci kutubu ahadis yi. Kon day mel ni kon tere giñ tere laal alquran te yoroo njàpp te terewuñ ko xadis, loolu benn tomb la buy teqale diggante alquran ak xadis. Bokk na ci tomb yi koy yi teqale diggante alquran ak xadis mooy lim wax ci bayit bi ci topp, te mooy wa manuhu tilawatan lil junubi fi kulli xarfin minhu asran aw jibi. Mooy wa manuhu tere giñ tere jàng, tere giñ tere alquran tilawatan ci jàng lil junubi ñeel ku yore janaba. Ku yor janaba Du dagan ci moom muy jàng alxuraan. Jàng gi mooy tari lañ wax, lu dul lu mel ni ab aaya wala ñaari aaya comme ni ko jàngee ci téere fiqh yi. Te lool sax kiñ koy may mooy koo xamante ni da koy jàng ngir muslu wala mu koy jàng ngir tegtaloo, waaye te it bu weesoo ñaari aaya duutul daganati. Bu fekkee da ngaa yor janaba fii bu sanguwoo, lan lay tere nga jàng alxuraan, te mooy nga tere kook yu ni mel. Te loolu gisuñ ko ci xadis. Xadis man ngaa yor janaba ba pare di jàng xadis, wala nga koy laal, wala nga ciy def lu la neex. Donte nag nekkul li gën, nekkul, ndax nit ki war nay am worma ju toll ni balaa jàng xadis bi mu fekk mu laab, balaa laal téere xadis bi it fekk mu laab. Ndax borom xam-xam yi jiitu noonu lañ ko na defee, ku mel ni Imam Malik joxe na ci ay bind yu am solo. Am na waxoon ne àggoon na ci ak sellaay koo xamante ni balaan buñ ko laajee masala mu jëm ci xadis bala koo tontu, day defaraat toogeen wi, defaraat meloom, jublu penku, fas yéena nag tontu, soog di tontu xadis, laaj question boobu. Te loolu jox gim joxoon cër alxuraan moo taxoon, wala jox gim joxoon cër xadis bi moo taxoon. Kon tere giñ tere jàng alxuraan ci ku yor janaba, loolu benn teqale la buy wane na alxuraan ak xadis bokkuñ, ndax tere nañ ko ci alxuraan waaye tere wuñ ko ci xadis. Beneen bi ci des it nee na fi kulli xarfin minhu asran aw jibi, maanaam ci alxuraan kese la ñuy fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wax ju wér ne képp ku ko jàng xaraf wu nekk suñ borom subhanahu wa taala dana la ci fay 10 tiyaaba. Loolu muy ab xadis boo xamante ni at-Tirmisi moo ko solo, jële ko ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qaraa xarfan min kitabillah falahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amsaliha, la aqulu alif lam mim xarfun walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa mimun xarf, aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam. Nee na képp ku jàng alquran, xaraf wu nekk suñ boroom dan la ci fay 10 tiyaaba. Te nee na araf buñ ko waxee nekkul ne mooy nga jël alif laam mim bi yëpp, waaye alif xaraf la, laam xaraf, mim xaraf. Loolu nag mbokk yi mu nekk tiyaaba joo xamante ni ju rëy la, joo xamante ni nit ki saa su jàngee ab aaya ci ayat alquran yi, borom bi subhanahu wa taala dina ko fay. Kon mu mel ni boo jàng tàmbalee te bismillahi rahmaan alif laam mim zalika kitaab minal jinnati wan naas, li nga ciy am ci ay tiyaaba kenn xamul num toll. Te lu mel noonu nag te mooy jàng ab xadis, xaraf bu nekk suñ borom defal la ci 10 tiyaaba. Loola gisul fenn fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, te wax na lu mel noonu ci alxuraan. Kon mu mel noonu, mu mel ni loola it benn tomb la boo xamante ne teqale diggante alxuraan ak xadis. Bokk na ci li teqale diggante alxuraan ak xadis mooy wax gi mu wax ne wa manuhu tilawatan, wala boog wa fi salaatina lahu taayunu taxsiisuhu bismil qur'ani bayinu. Mooy wa lahu ñeel na alxuraan taayunu ak ràññeeku fi salaatina ci suñu julli. Maanaam alxuraan rek moom lan la may booy julli nga koy jàng. Amul benn aaya alxuraan wala benn ahadis ci min ahadis rasul sallallahu alayhi wa sallam boo xamante ne ñëw na di daganal nit ki buy julli na mën naa jàng ab hadis mu wottee alxuraan ji waroon a jàng. Loolu amul fenn. Kon jagleel gin jagleel alxuraan ci biir julli, nga xam ne moom rek nga sañ a jàng ci biir julli, loolu it ab benn tomb la boo xam ne day teqale diggante alxuraan ak hadis. Beneen bi ci des mooy taxsiisuhu bismil qur'aani bayyinu, mooy jagleel gi ko suñ borom subhaanahu wa taala jagleel turu alxuraan. Turu alxuraan ci téere yi jiitu woon doo gis benn téere buñ tuddee alxuraan. Ci téere bi ñuy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci lañ njëkk gisee turu alxuraan, suñ borom subhaanahu wa taala woowee ko ko. Kon jël turu alxuraan gi mu ko jëlee jagleel ko ko na innahu la qur'aanun karim fi kitaabin maknun, nga xam ne moo ko tuddal boppam alxuraan. Loolu it mbokk yi ab teqale la bu rëy boo xamante ni day teqale diggante alquran ak hadis. Bi ci topp mooy wa naqlu bil maana ala al mansuuri wa ra'yi al arbaati wal jumhuri. Bokk na ci li teqale diggante alquran ak hadis. Xam ngeen na ahadis borom ko xam ne dañoo wuute ci ndax Dagan na solo lu ñu tuddee an naqlu bil maana, ndax dagan na ci xadis bi wala daganul ci xadis. Te mooy nga fàtte yaxu xadis bi, wax maanaam xadis bi ci say baati bopp, wax maanaam xadis bi ci say baati bopp. Loolu ndax dagan na ci ahadis wala daganul ci xadis, loolu boo xam ne ci wute. Waaye borom téere bi ni waxee nag mooy li gën a wér mooy dagan na, mooy wa naql bil maana ala al mansuur, maanaam xawlul mansuur mooy lu dagan la. Waaye ak tayit wa ra'yul arbaati kazalika, xalaatu ñeenti ngir yëpp it ñoom nee nañ daganal nañ ko. Te mooy ku mel ni mazhab Malik, Saafi'i, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal ak jamhurul ulama, ñoom ñëpp daganal nañ naqlul xadis bil maana. Te amul laa xilaaf ci ne naqlul qur'aani bil maana laay jus, maanaam daganu. Ku nekk xam ne toxal maanaam alquran ci sa baati bopp ba pare askan la ko suñ borom na xaala allahu taala, indi say baati bopp, loolu daganut. To fekkee ne ci xadis la moom dañuy wuute ndax dagan na wala daganut, li gën a wér mooy dagan na. Te bu fekkee ne ci alquran moom kenn wuute wu ci ne dagan na ak daganut, ñëpp xam nañ ne daganut. Loolu it ab teqale la bu mag boo xam ne day teqale diggante alquran ak xadis. Ba tey wa man u bay'ihi la dabni xanbali wa kuruhu la dabni saafiin jëli. Bokk na ci liy teqale diggante alquran ak xadis mooy tere gin tere jaay alquran ci xalaatu Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ibn Hanbal moom dafa wax ne daganul jaay alquran. Bu fekkee ne imam Safii moom dafa wax ne sib nañ ñuy jël mushaful quran yi bu ma sëkk di ko teg ko ci maas bi di ko exposé di ko jaay. Mooy moom la wax ne wa kuruhu la dabnu Shafi'in jëli. Waaye ku mel ni Malik ak Abu Hanifa ñoom ñaar daganal nañ bay o mushaful quran yi, ndax ñaar ñeen ñoom dañoo gis ne lu mel ne alquran kenn waru koo jaay, mais dañ ko war a def di ko tasaare di ko ci te Yàlla rek tax, mais daganul di jaay téere borom bi subhanahu wa taala di ko jëndee ay njëg yeneen ak yeneen. Te lu mel noonu wuute googu amul ci hadis. Ahadis moom kenn wuutewul ne ndax dagan na jaay gi wala daganul jaay gi, ñëpp wax nañ ne comme neex man nga koo jaay ak yi ni mel. Bokk na ci li teqale diggante alquran ak hadis mooy li wax ne jumluwul aaya wa tusamma suura wala kasal hadisu fi ma xabara. Mooy ci alquran da ngay fekk ay jumlaam ñu koy tuddee ay aaya, waaye boo jëlee ahadis jumla bu mën di doon jumla lañ koy tuddee, waaye alquran ay jumlaam màggaayam tax na suñ borom aaya la koy tuddee. Beneen bi ci des it ci alquran da ngay fekk li ñuy tuddee suura. Suura ci alquran rek la am, te doo fekk mukk ñu naan suuratu nangam ci ahadis. Loolu it ab teqale la bu rëy ci diggante alquran ak hadis. Moo tax mu ne yii yëpp ay mbir la yoo xamante ni wala kasal xadis, doo fekk li demel ci xadis fii ma xabara ci mboolem yi wér yuy jàll yëpp, amul benn boo xamante ni danga ko gisal ahadis loolu ci alquran danga koy fekk. Mu mel ni yooyu ay tomb la yoo xamante ni indi na ko ngir teqale lan mooy diggante alquran ak ahadis li ci dox, ndax ñoom ñaar ñëpp ay wax yu lañ. Kon mu mel ni bunt bi bunt la bu am solo boo xamante ni jullit bu nekk rek war na koy bàyyi xel pour mën a xam lan mooy ahadis ak lan mooy alquran, ak buñ ne alquran moo gën a ko wax ahadis, lu tax ñu teg ko ci, lu tax ñu wax loolu. Mel ni ñu ngi taxaw la foofu ba di leen jox dig daje incha allah ci beneen leçon bi di ñëw ci yowmul jumaa alxaadima incha allah. Wa nasalullah taala al awna wa tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.